Yow ma di la laaj ci plagiat nga ñëw nekk ci leneen. Yow ñu ñëw ci loolu ñëwaat nañ ci. Mu ñëw nekk ci.
Ban cause moo tax ñu
projet Ahmed Khalifa Niass bi ñu plagier lay wax, waaye ban cause moo tax ñu jàpp ko? Parce que perquisitionné nañ aussi li nga xam ne moo di chambre d'hôtel am.
D'après ban cause moo tax ñu jàpp ko France? Bon.
Juan Branco mooy avocat am. Mi ngi Portugal mi ñëwaat na.
Kon waaw, France pays de liberté la. De toute façon mooy foofu moom yaa ngi dégg wax déjà Juan Branco bu ci duggee rek mooy que ni, tu vois, du ñàkk ay avocats yu ko assister quoi. Parce que il y a des Français qui sont contre le système politique français. Loolu moom am na.
Dëgg la.
Comprendre, il y a des politiques français même qui sont contre politique français de l'immigration de l'étranger. Tu vois, donc c'est affaire à suivre quoi.
Affaire à suivre mi ngi noonu. Bu fekkee yow plagiat bi ngay wax, projet Ahmed Khalifa Niass bi Thioune.
Kémi Séba.
Kémi Séba.
Ah, man Khalifa Niass bi yooyu grave.
Khalifa Niass bi kat ñu jël projet Ñu jël projet jàmbur.
Lan la wax? Lan la wax?
2001.
Ah.
Projet boo xamante ne ni génne woon na ko, ñu jëlaat ko ñëw duñu ko tegal.
Ah, moo ko génnee. Ah, yow Sénégal tamit voté loon Khalifa Niass tamit. Ah, mu génne ñu ko voté.
Xanaa non, mais Khalifa Niass, man partem bi laa musul dégg existence am.
Déjà parti bi, tur bi aussi.
Te waxuñu woon waa Pastef, waxuñu woon waa Pastef dañoo sàcc tur bi.
Waaw, sàcc turu parti am, ñëwaat sàcc projet.
Dañoo sàcc loolu. Booy yi nag dañu xamadi quoi, booy dañu waaye bañ bàyyi paa bi ñuy def nii.
Dañoo luubu.
Booy olof nu mu koy waxee, dañoo lan?
Luubu, luubu.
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 Luubu. Waaw, booy dañoo luubu nag, booy dañu bàyyi paa bi ñuy sàcc ay projet am nag ko ak ay vision di ko plagiat nii. Ah, dëgg dëgg ah. Te paa bi pour nu mu tëddee te projet yi mu gën a am yi gën a baax, booy duñ jël projet boobu. Waaw.
Ah, bii moo gën a baax kay.
Non, Gën a baax xale yu baax yi.
bi kañ projet gën ko.
I maa
Je passe.
Tombe des animaux.
Je passe, je passe, je passe.
Léegi kon yow ci plagiat bi saa
Bon, man li ma ci dégg mooy ku nekk a ngi taxaw di wax ne dañ ma plagiat wala diw buggaan ne sama kii, nu mu tudd, sama kii 2023 lañ ko jëlee. Ahmed Khalifa Niass ne sama projet nangam nangam ak yu demee noonu. Mais li nga ci njëkk a gis mooy da ngay xam ne mbir mi ñi doon wax naan baaxul, da nga ciy gis ne bu baaxul woon kenn du taxaw naan kenn du ko xëccoo, lu baaxul kenn du ko xëccoo. Am na ñoo xam ne ñu ngi ko miinale waa ji, nu mu tuddati, ñu ngi ko miinale PSE bu Macky Sall. Ba dégg naa démb sama waa ji sax lim ci ay quelques kii yoo xam ne ñoo ko niroole. Fu ñuy jëlee ci ñuy sukkandikoo rek la ñu wutale. Dèjà loolu rek bu ñu ci wutee, yaakaar naa mooy li gën a doon l'essentiel. Parti am na Ahmed Khalifa mi ngi tudd Front Alliance Patriotique, noonu la tudd moom. Patriotique gi nga xamee ne moom la ñii di wax wooyee seen bopp les Pastef les patriotes. Moom ci la leen ŋàññee.
Ci loolu la basé wu.
Voilà, léegi bu fekkee ne Bougane dafa wax ne dañu plagier ay bagaasam. Démb maa ngi gis sama jigéen bi, nu mu tuddati, Ngoné Saliou Diop, di ko wax. Xam nga dafa am benn kii, Cheikh Anta amoon na benn carte bu ma la jox boo xam ne mois d'août bële passé, su ma juumut ci laa ci tàmbale. Ba ma ko mënee may Cheikh Anta moo les agropoles nga indil ma. Voilà, bii dama toog a toog a toog man saawu la su ma neexoon ma ne les agropoles ci man la ko ñii gisee, te pourtant yëg-yëg la lii carte armée la.
Est-ce que gisoo ko ci yow?
Déedéet, non, gisewuñ ko ci. Lii carte armée la. Mooy zone militaire yi, mooy fi nga xam ne mooy région yi nga xam ne fa la militaire yi occupé. Boo xoolee Kaolack bi nii, fii la Diourbel nekk ci digg bi ak yu demee noonu, ñu jël Saint-Louis def fële, gis nga Thiès, après ñëw Dakar, def Tambacounda ak yooyu. Mais lii bala ñuy wax rek da ngay delluwaat ci Sénégal. Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee ba 2000 bi ñuy jub 2011, dafa amoon yéene def li ñuy wax provincialisation, maanaam delluwaat ci ay province. Xam nga Sénégal dafa am Tekruur avant dara. Après bi ñu nekkee Tekruur, ñu jóge fa ñëw def maanaam ci Tekruur. Mais da ngay gis ne Jolof bi mu nekkee l'empire du Jolof, après dafa tasaaroo. L'empire du Jolof dafa contrôlé woon Tekruur, contrôlé Bawal, teg fa Laman, Contre Kajoor teg fa Laman, Laman bu Kajoor di decc fa Njoogu, Bawal di Ñoxor Njaay. Ba noonu la amee Siin, Saalum ak yu demee noonu. Mais après bi nga xamee ne Jolof tas na, Kajoor jël seenu indépendance, maanaam jël seenu mbaax, muy damm moomeel gi. Ci foofu boo kiyee dafa nekkaat ay province yoo xam ne da ngay dem, da ngay jël lu mel ni Casamance, jël capitale Fulaadu, mën a jël Fuuta, mën a jël Siin, Saalum, Kajoor, Bawal. Léegi li Wade doon wax bay wax province yooyu, moom dafa doon wax ne nañ delluwaat defaat ko sept provinces, nga xam ne da ngay boole Kajoor ak Bawol ñu nekk benn province, parce que Njàmbur sax ci Kajoor la bokkoon, mais nga daal di dem jël Waalo. Waalo dafay laal une partie de Fuuta, dana ci laal tuuti ak ci wet googu nga xam ne ci côté nord, mais daal di ñëw dem Casamance ak yu demee noonu. Noonu la Wade doon xalaati. Ñii tamit bi ñu ñëwee en 2019, Ousmane Sonko ci projet am, nga xam ne boo demee ci sixième point bi, fa la limee li nga xam ne moom la Bougane doon wax démb. Ñu ànd ko dawal. Xam naa kii de Papis dana ma kii, nee na Saa Wolof day taxaw, nee na jàngul ba pare du kii, mais bu mu ko jaaxal rek, Saa Wolof jàngul français, loolu moom dama ko koy teel a wax fii.
Ba pare di.
Di lire. Saa Wolof jàngul cours de soir ni cours du jour, du noonu ngeen koy wax, amul benn bu ci Saa Wolof jàng. Voilà, mais suñ borom mooy dogal rek, moom moo ne ragal leen ma ma xamal leen. Comme moom moo ne ragal leen ma ma xamal leen, dañ koy fas yéene jéem a ragal lu ñu man, comme ça moom mu xamal ñu. Voilà, mu ne nous érigeons au Sénégal six grandes régions pôles de développement durable, véritable laboratoire d'expérimentation, d'inclusion et écologie. Damaa desee mën a lire nag pour nga xam ne nag mënuma sax. Éclosion des politiques économiques et sociales, celles-ci auront des compétences élargies et encadrées, notamment en matière agréée. Ci fii li nga ci namm di wax mooy ak lu ma loo mën a wax, Ousmane Sonko defoon na les agropoles ci programme am en 2019. Quelque temps après, Macky Sall jël agropole yi boole ko, boole bokkuloon ci PSE, comme ni nga xamee ne TER bokkuloon ci PSE, noonu nga la les agropoles ba ñoo ne bokk ci PSE. Te gàcc nekku ci benn opposant indi dara ci programme am, nga gis ne lii baax na, nga mënoon koo wax ne ko, même boo ko waxee moo gën, mais boo ko waxee nga jël ko doxal ko. Man gisuma ci problème, parce que gisuma après Ousmane Sonko taxaw fenn naan ko nangam ak nangam. Bi muy feeñ sax mooy ki mu fa tegoon, nga xam ne ki jiite agropole yi dañ ne woon fekk projet bi yeggut doo ko dàq. Boo xoolee kañ fa teg fa ki mu fa teg sax, Lamine Baralo, yaakaar naa moom lañ fa teg de Cuun su ma juumul. Mooy ki coordonnateur bi wala nu mu tuddati ak des agropoles, tur bi laay fàtte, moom moo bañoon a jógee kii yam, bañoon a jógee ci postam, te ñu teg fa Lamine Baralo su ma juumut.
Cheikh Djili Djili.
Voilà, Cheikh Djili, waaw.
Moo fa nekkoon.
Voilà, moo fa nekkoon, ñu jël ko. Loolu foofu da ngay gis ne loolu rek mooy li ci baaxu. Te amaana bu fekkoon ne Ousmane Sonko li muy def mooy résultat lay xaar kooku. Mais li ci am solo mooy Ousmane Sonko moo ko tegoon def ko ci programme am, après Macky Sall doxal na ko. Te dama jàppoon li Ousmane Sonko doon yëngu mooy réew mi jag, su ko président mënee jël loolu la. Beneen bi mooy bu dee waa APR tegoon nañ dara ci PSE, PSE ñu jël suñu xaalis fay ay tubaab ay milliards ñu def ko ci. Même bu ma leen joxee dëgg ne programme bi wala projet bi dafa tibb ci ñoom, man dama jàpp ne gisuma ci ngaañ. L'essentiel mooy nañ ko doxal. Sénégal lan la ñu daan wax ñun, lan la ñu doon caricaturer ci pays africains yi? Dañ naan ñun.
Defar projet ba mu baax.
Voilà.
Dugal ci tiroir.
Dugal ci tiroir yi, ñoom ñu jël doxal ko. Comme ndegam ñoom ñi daan defal projet ba mu baax, ñu bëgg ko doxal, ñu gis benn état boo xam ne régime boo xam ne tibb ci li Sénégal doon def di ko doxal, ngaañ nekku ci. Léegi nag li muy rassurer nit ñi mooy lu baax la, parce que bu baaxul woon, Bougane du ko xëccoo, Ahmed Khalifa Niass du ko xëccoo, waa APR duñ ko xëccoo. Man loolu laa gis. Xam gu ma xam ne gars yi taxaw nii, xam nañ ne gars yi fi ñu teg seen loxo fu baax la te day développé dëkk bi.
D'accord.
Ñuy def le tout nag pour gis loo leen seen bopp.
Pour ñuy taxaw. Mais bu ma doon le régime en place, bu kenn di taxaw naan da ngay justifié wu naan lii sama yëf laa laalu ma ko fenn nag nangam, ku la wax ne ko waaw. Non, non, pour non, même ci kii da nga gis gars yi taxaw di ko jéem a layal wala, mais ku la wax ne ko xam nga tey Ousmane waroon naa ñëw sax fekk PSE mu baax, mu ne ko yow da nga koo doxal te baaxul.
Même bu baaxul sax, même bu fekkee ni baaxul, mais gis na ci lu baax, da koy jël.
Non, dama ne bu jëloon lépp, bu jëloon lépp doxal ko. Aaki moo ko aw ma ci problème.
Bu jëloon lépp kañ duñ fi jëlee ñi ko tegoon.
Ah kay, déedéet.
Mën nañ ko
Non, programme bi yaa ko binduloo.
Ah, D'accord.
Non. Non, programme PSE pour doxal Sénégal la woon de. Lenn moo ci am mooy da ngaa sukkandiku ci étranger yi pour di ko doxal te mën a sukkandiku ci biir. Te foofu sax mën nañ la ko nangul. Léegi yow li tax doxaloo ko moo tax ñu jógee 37e wàcc 23e.
Dem 23e, d'accord.
Léegi est-ce que li ci Macky Sall doon wax ba tey, est-ce que les Prodac, domaine agricole communautaire, liñ ci doon séntu 300 000 employés te amuñ 3000, bu 300 000 employés yi amoon, est-ce que danañ am exode rural bu taxaw? Man dama dem def sama enquête bopp.
D'accord, Saa Wolof.
Ndingler foofu amul ay tool yu ya fa nekk, population bi amuñ ko. Ay naar ñoo fa am ay tool yu sakkan. Babacar Ngom am na fa di fay xëyloo soxna ya fa nekk journée 2500. Xam nga ñaata la par weer? 75 000. Loolu est-ce que tanewul jànq bi doon ñëw fii di jànq ñu koy fay 50 000 te tentation yi bari nga mën a daje ku mel ni Sitor Ndour? Waxuma ne nii de nangam dafa am. Ah non, lu nekk mën na am. Parce que sa doom bu ñëwee fenn lu nekk mën faa am ak liñ giñ Sitor Ndour nga mënul faa def. Kon nga toog sa biir kër, toog ci sa pooju ndey comme ni ko waaji di waxee.
D'accord, temps bi jeex na.
Toog foofu di liggéey, di wàcc, di ñibbi. Moo gën nga mën a taxaw fii dajeeg tonton saay saay.
D'accord, temps bi jeex na. Ñu jaajëfal la bu baax a baax Saa Wolof, jaajëfal Cuun jëwriñ Ndiassé également, ñi nekk ci régie bi, Cheikh Anta ak Mamadou. Tout à l'heure di nga am xibaar yi ak Mané ak Bamba Niass. Joxante rendez-vous demain incha Allah.
Mënuma gëm ne demoo
même heure. Jërëjëf Cheikh Anta.